Jërëjëf mbokk internet yi seetaan Wasaare TV People 221. Gannaaw ba ñu jógee ci place bi nga xamante ni foofu la jëye ji amee, ñu ngi ni leen si kër gi, ñu ngi toog ak kenn koo xamante ni jege ñaale la wala sax yaay wala mbokk ci ki nga xamante ni moo di Marie mi fi bàyyeeko. Dañu koy nuyu rek jaale ko, bu ko defee ñu xuus si waxtaan bi. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Rose Samba.
D'accord, lan nga ci Marie?
Bàjjanam.
Yow fii ci yow la Marie nekkoon?
Waaw.
D'accord, ci ginnaaw ba ñu la jaalee jëyee ji nga xamante ni moo dal ci seen kaw, yan kàddu sedd rek nga ñu mën a jox ci sa doom jooju nga xam ne tey moom moo fi bàyyeekoo?
Kàddu yu rafet rek, ndax Marie amul benn xol, xol bu baax la yor. Bu meree léegi léegi balaa ngay gëstuwaat mu génnaat si ba mu set, mel ni du moom. Wax dëgg yàlla, aw ma leen lu may wax si moom, xanaa teel dem bi ni mu demee rek, loolu moo ma métti.
D'accord mbokk internet yi, comme ni ngeen koy gisee, nekk na loo xamante ni lu tiis la pour nit wax ci sax. Noonu ngay gis problème la, mais ni mu amee noonu moo doy waar. Loolu moo tax rek foo ñun tamit ñu bës suñu xol mën a gisee ak ñi nga xamante ni ñoo di ay mbokkam, ñoom tamit ñu wax ci, waaye tamit ñu joxe ay témoignage. Soxna si, tey mën nga ñu wax naka rek nga yëgee xibaar bu tiis bi nga xamante ni moo daal di dal ci seen kaw?
Xibaar bi, Marie daf ma fekk kër ga, mu toog ñu waxtaan ba pare, mu indi jënd ay soow indi doom yi. Bi mu leen indilee, mu ne ma soow yaa ngi, man ko waa. Mu toog di waxtaan, mu ne doom ji ñaanal ma, xale bi laal jëwam. Mu ne ma maa ngi dem ñëw. Ma jóg di sangu ji si guddi gi, ñaari xale ñëw ne ma nii: yow yaay Baba Rose? Ma ne ko waa. Mu ne ma Marie Gueye de dañ ko gendarme yi ñoo ko doon dóor, sànni nañ ko si parking bi, dem nañu. Ma daw oo sama doomi rakk bi ak sama doom, man leen kaay la ñu dem xool, ngeen jàppale ma ma indi ko si kër gi. Bi ma demee laa fekk mu tëdd, nit ñi wër ko. Ma ne leen yéen lu tax yóbbuwu leen ko hôpital? Ñu ne ma sapeur yi lañu oo, ñëwaguñu ba tey, boobu ba tey yàgg na ñëwaguñu. Ma ne leen man de xaaruma sapeur, ne xale bi kii la, ma ne ko oon ma taxi, mu indi taxi ñu yeb ko si yóbbu hôpital. Bi ma demee ba hôpital, ma oo médecin bi, médecin bi génn, ma tëral ko salle d'urgence bi. Médecin bi bi mu génnee ñëw xool ko. Bi mu ko xoolee ba pare ne ma xaaral ma ñëw. Bi mu génnee ma dugg si biir fekk fa keneen ki, mu ne ma kii indiwaale wu fi bakken, dee na bu yàgg. Loolu laa si am.
D'accord, ndax bi ñu la woowee nga dem ba fi nga xamante ni bërëb bi foofu la amee, bi nga gisee Marie, ndax gis nga ci moom ay blessure wala lenn luy firndeel que ne rek dañ ko doon dóor?
Xooluma nag yaram bi, ndaxte boobu gisuma woon lu dul yóbbu ko hôpital rek, loolu rek laa gisoon, gisuma woon loolu yëpp.
Mbir yi à peu près yan heure la am?
Ay biñ jullee geewe ba pare daal, man si lañ ma oo noonu, waaw.
D'accord, xale yi fi mi fi bàyyi moom seen at ci ñaata la war a toll?
Ñii le 23 la ñuy am un an. Déedéet.
Gannaaw ba ñu la annoncé tiis bi nga xamante ni moo daal di dal ci sa kaw, ci koo xamante ni toog ngeen waxtaan lu yàgg, mu jékki-jékki rek ne la dóor nañu ko ba moom tamit daal dinañ jaare foofu ñàkk ba kanam, sa yëg-yëg foofu lan la en tant que koo xamante ni yaay nga ci moom?
Yëg-yëg bu metti, ndax awma woon dara lu ma naqari si moom, mu ngi may doon naqari tey bi ma fi bàyyilee ak njabootam gi dem noonu, ndax lu mu bon bon fu mu dem dina ñëw xool leen demaat yoonam. Loolu daal moo xaritam bii ñoo àndoon, kooku moo fekke.
Ndax jot ngeen a jot ci kooru Marie?
Déedéet.
Lan lañ leen wax?
Wax dëgg yàlla xamaguma ko, sama frère yi dem nañu ko jëli ko.
D'accord, yan kàddu rek la la mujjee dénk le temps que muy dem ci bi fi bàyyi xale yi?
Marie xanaa keroog rek la envoyé kenn benn audio, mu envoyé mu ne ko vraiment yaa ngi nii léegi, macha allah, sant nañ yàlla bu baax, ndaxte doom yi daal dootu samay doom, doomi Baba Rose lañu, moo leen jur. Loolu daal la ma wax, loolu la def si vocal bi mu vocal, ñu transféré ma vocal bi.
Mu mel ni moom defoon na ndénkaane ci doom yi. Tey bi nga yeewoo gis ñaari xale yooyu nga xamante ni ay tuut tànk lañ, nga xam ne ñii seen yaay dem na, lan ngay yëg bi nga yeewoo tey?
Jàkkaarloo ak xale yi.
Naxar rek, naxar rek. Ndax xale yi lu mu bon bon, boo leen xoolee rek gis ay seen yaay am naqar. Naxar rek laa si gis.
Nan ngeen fas yéene def, yéen ñi nga xam ne yéen ay mbokkam?
Kilifa yi lu ñu dogal rek loolu la. Dañu am ay kilifa, ñoom lu ñu wax rek loolu la.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la jaale aussi. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna.
Tur bi naka la?
Ndeye Coumba Wade.
Ndeye Coumba, lan nga ci Marie?
Marie bàjjan laa si moom, yaay laa si moom.
D'accord, gannaaw ba ñu la jaalee tiis bi nga xamante ne ni moom moo daal di dal ci seen kaw, mu nekk lu metti, lan rek nga ciy kàddu rek nga ciy sànni?
Xanaa ñaawlu ko torop, mu metti torop tamit, ndax ku xamul Marie sax dégg fee dina la naqari, waxatuma laa ko bokk ak moom. Te Marie Yàllaa ko bindoon ni mu ko bindee rek, waaye ko baax la. Man li ma si gën a metti mooy xale yu ndaw yi mu fi bàyyi. Gaa duñu tumuranke, ndax bañ juddoo ba léegi bàjjanam moo yor xale yi, waaye rey nit te defu la dara dafa metti. Ñaawlu nañ ko torop. Fii démb Ngor kenn nelawul, te keneen ku ko dégg doo nelaw. Injustice bi nag dafa bari te metti na torop. Te kii ñu rey nii soxla woon nañ ko de, ay mbokkam soxla woon nañ ko torop. Buñ ko fi bàyyi woon mu toog fi moo ñu gënal, waaye ñu jël ko rey doomu jàmbur si dara dafa metti.
D'accord, tey yéen ñi nga xamante ne yéen ay mbokkam, bi ngeen yeewoo seen bët njëkk a dem ci doomu Marie yi, lan ngeen sentir foofu?
Naqar bu metti, naqar bu metti, ndax bëggoon nañ mu toog ba fekk ay njariñu njabootam, ay njabootam màgg di gis seen yaay. Waaye nag xëy na loolu la Yàlla dogal, waaye dogalu Yàlla boo xam ne si nit la jaar dafa metti, neexul muñ. Ndax nag ñun waa Ngor, gendarme yi sonal nañ ñu. Suñu dëkk bi ñu ñëw toog fi rek di ñu fitnaal, di ñu andi problème, ñun dañ si maar, dañ si sonna. Ba paase rey nañ fa suñu doom muy si ba ñuy xeex si manifeste bi, mujjul fenn. Autopsie yi ñuy wax, bu ñu demee autopsie tamit, ñoom li ñu bëgg rek moom la autopsie bi di génnee, du génne li nga xam ne mooy rayal. Ñun nag dañ maar. Man li ma siy wax mooy gendarme yi toog suñu dëkk bi, nañ génn suñu dëkk abal ñu, soxlaaw ñu leen.
D'accord, est-ce que lii tamit mënul dem ba indi pay pay la too ci diggante askan bi? Ndax buñ demee ci place bi, xale yu góor yi lu ñu wax, nee nañu xaaj bi yëpp ay handicapé lañ, te lii mës na fi am, amaat na fi. Tey est-ce que du dem ba indi payantoo ci askan bi?
Waaw, foofu lañ jëm ak ñoom, foofu lañ jëm ak ñoom, parce que bee paase ñun suñuy rakk yëpp, suñuy rakk yu bëri ay handicapé lañ. Am na ñu si arrêté woon semaine bii paase la ñuy doog a génn. Te Ngor amul benn problème, ñun ñëpp benn mbokk la, ay doxandeem nekku fi. Kër goo dugg rek sa deret moo fa nekk. Kon bu ñu ñëwee duñu boom, duñu mitital, ñëpp lañ koy def. Ñun nag ñu ngi ñuy tooñ, ñun amuñoo ñoo benn affaire. Dëkk bi ñu ñoo ko moom, suñu dëkk la. Gendarme yi soxlaaw ñu leen fi, ñoom nañ génne suñu dëkk abal ñu. Ñu koy wax monde entier, ñëpp di ko dégg. Lii nii metti na trop te duñ leen ko baal, te dañuy bàyyi ñu de, dañu dem jusqu'au bout. Bu ñu traité Marie Gueye imbécile, Marie Gueye du imbécile te ay mbokkam duñu imbécile, te dañ leen si xam dara nag, duñu bàyyi mu seet.
Ñu gis ni dëkku Lébu yi muy Ngor, Yoff, Ouakam, à part avant gendarmerie dafa am ñu leen tënk, mën naa ci cité Jaraaf ba ci ndey ji réew. Ndax yéen dem ngeen waxtaan ak ñooñu pour ñu jéem a ubbi solution?
Ñëpp nekk nañ si au courant, ndax dañu am benn groupe boo xamante ni Ngor Debout la tudd. Feebaru Ngor yëpp, problème Ngor yëpp, foofu lañ koy waxtaanee, te foofu tamit la ñuy trouver solution. Maanaam xibaar bu am sax Ngor Debout lañ koy déggee. Ndax man Yàlla dafa dogal waa Ngor laa, waaye yeewoo ma Ngor, Yoff laa yeewoo, mais lu ne si Ngor Debout bi laa koy déggee. Kon Ngor fii ñëpp dañu nekk au courant si lépp, kenn umpalewul dara, ndax mag jiitu rek ko topp la, te ku nekk dafa am kilifa. Fare dëkk baa ngi fi, suñuy kilifa lañ, ndombu tànk yi suñuy kilifa lañ. Kon donc ku nekk dañuy suivre kilifa yi rek lu ñuy wax. Marie nag am na ay mbokk yoo xamante ne mën nañ lijjanti lii ba mu leer nañ, ndax reyuñu kaña, reyuñu muus, nit lañu rey. Kon nag lii moom dañ koy topp ba mu sës. Xam nga ku rey, ndax fekkew ma, wax rek laa ci am, ña fekk ñoo mën a wax ci cadre boobu. Mais li ma mën a wax mooy gendarme yi nañu génn ñu dëkk bi abal ñu, soxlaa ñu leen, nañu génn suñu dëkk bii, parce que lii nii kenn du xam lan lay jur. Andi nañu ay handicap yoo xamante ne ñu judduwaale ñoo moom.
Rey nañ fi suñuy doom, mënuñu si dara, ñu am naqar boobu. Comme bu ñu tegaatee leneen day métti.
Jërëjëf.
Duñ ko bàyyi mu sedd.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaale bu baax.
Ñu ngi lay masawu bu baax yéen tamit.